Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a baaxoo di topp Sénégal 7 ci ay actualité, waaye ci lépp loo xamante ni lu jariñ réew mi la, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen ci ni ngeen ko bëggee. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag gis ngeen fi nga xamante ni foofu la ñu ñëw, muy kër ku dul présenté kenn, muy Cheikh Ahmed Cissé. Ngeen gën ko xam ci réew mi, ngeen gën ko xam ci lépp loo xamante ni lu leen soxal la mu nekk ci. Jàpp naa ko moom la ñu seet si tey, fas yéene ànd ak moom waxtaan ci actualité, waaye waxtaan ci lépp loo xamante ni njariñu réew mi la, comme ni ngeen ko waxee. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay siyaare, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet Sénégal 7.
Maa ngi nangu sa ziyaara, di ñaan Yàlla nangul ñu, ndaxte aljanna jafe na, waaye bokk na ci li ko mën a may doomu aadama mooy ziyaara sa mbokk jullit ngir jëmmi Yàlla. Xam naa mbaax googu la Sénégal di xeeñtu ba ku ñu gis rek ni ñu ngi lay ziyaara, di ñaan ngërmande ak barke ak jàmm ci suñ biir. Di nuyu ñuy seetaan Sénégal 7, di nuyu sa caméraman ñi ngay liggéeyal ak say kilifa. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf imam ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def nga ko. Imam, sunu laaj bu njëkk bi nga xamante ni fas yéene nañ ko laaj, muy dañu seetlu ni imam yenn saa yi dinay génn, bu génnee dinay wax, maa ngi naan sax imam Cheikh Ahmed Cissé, yenn saa yi dinay génn, waaye bu génnee day wax lu xaw jommale réew mi, loo xamante ni kenn jàngu ko fenn, maanaam te réew mi di attewoo ci benn ngir, muy ngiru imam Malik. Laata imam Malik am na ngir yu fi nekkoon, muy imam Shafi, imam Ahmad Ibnu Hanbal, yooyu yëpp ay ngir la woon. Waaye sénégalais yi ak Afrique seetlu ni imam Malik ngiram moo gën a wér, ba mu gënee wér it moo gën a jub, wala moo gën a leer, wala moo ëpp yërmande nu ci attewoo. Mais dañu gis Ahmed saa su ne day génn foo xamante ni da nga naan ndax ci ngir moomu la tënku. Lan nga may tontu ci loolu?
Li ma lay tontu mooy li nga leeral bi ci njëkk mooy yàgg naa wax ne duma ustaas, duma sëriñ, duma imaam. Waaye teraanga Sénégal ci moromam moo tax dangay gis ni rek na ko sëriñ bi, wala gis nit na ko imaam ngir fonkange. Waaye loolu ay titre la yoo xam ne dafa ànd ak responsabilité ci diine te bokkuma ci. Beneen bi mooy dama xamul nag yow Sénégal bi nga may laaj dafa am beneen wala bi ma nekk la. Man bi ma xam, constitution la ñuy attewoo te du l'islam, laïque la.
Laïque la.
Waaw, waaye soo ma ne Sénégal buy attewoo imaamu Shafi ak imaam Ahmad ak imaam Malik, damay xam jaaxle. Man nekkuma Sénégal boobu, Sénégal bi ngay wax xaw ma ko.
Maa sunu ngir quoi, li nga xamante ne moom la ñu attewoo ci wàllu diine. Ndax ñi ngay waxal en général dañu jàpp ni diine nga war waxee, donc ci ngiru imam Malik mi nga xamante ne ci la ñu attewoo la nga war sukkandiku. Mais dañuy gis da ngay génn foo xamante ne ñi jàng téere yi dañu lay weddi.
Moom laa wax, ma ne man xaw ma Sénégal bi nga wax, man nekkuma foofu. Sénégal buy attewoo ngir, man xaw ma ko, mosuma faa dem.
Ça veut dire que ni Sénégal bi attewuñu, attewuñu ngir.
Non, li ma wax dafa leer. Man Cheikh Ahmed xaw ma Sénégal bi nga wax. Yow nag bu dee da nga xam ci àddina Sénégal buy attewoo ngiru imam Malik, nga wax ma ko ma dem fa. Man Sénégal bi ma xam, constitution la ñuy attewoo te du l'islam.
Te du l'islam.
Waaw, man boobu laa xam, fa laa dëkk.
Sénégal boobu
xam ne laïque la. Mu am liberté d'expression. Sénégal boobu laa xam, waaye buy attewoo ngiru imam Malik, wallaay xaw ma ko.
Xam nga boobu Sénégal.
Déedéet, mosuma faa dem.
Loolu leer na. Beneen bi nu dégg la ngay wax ni sa slogan dafa bokk ci choquer pour éduquer. Pourquoi choquer pour éduquer?
Waaw, xam nga am na Iran Ndaw, am na nu muy jàngale. Am na imam Moustapha Gueye, yàlla na Yàlla jéggal te yërëm. Am na imam Sambay. Am na ñu baree bare bare, am na Cheikh Ahmed. Ku ci nekk na nga mel ak ñi ngay waxal ak ñan ñooy sa cible. Na nga leen mën a atteindre le. Donc man nag ci nouvelle génération laa bokk. Yemuma ci daara ji rek, mais dama jàng tubaab. Xam nu ma war a passer suma message, mais man ñett laay denc suma message. Li ci njëkk mooy suma intention. Damay bëgg mu doon yéene bu sell boo xam ne xamal doomu aadama moo tax. Ñaareel ba na tegu ci xam-xam bu wér, boo xam ne bu ma la neexee man ak bu ma la naqaree, doo indi xam-xam weddi ma. Ñetteel ba mooy nan laa mun a fexe ba askan wi jël ko. Te dama ci am réussir bu jéggi dayoo. Ndaxte suma téléphone duy jóg ci di ma féliciter. Suma téléphone du jóg ci di ma gërëm ak di bëgg a jokkoo ak man.
Ngir ni may dimbalee doomu aadama yi, parce que sénégalais dañuy sonn ci yaama neex. Ñëw rek, sëriñ diw mu ne, sëriñ diw mu ne, c'est bien beau, sëriñ sëpp nit ñu baax leen. Waaye nag nit ñi dañuy bëgg plus loin que ça. Ndax sëriñ soosu, bu ñu leen tënkoon ci sa baay mu ne, ñoom duñu yegg fañ yegg. Ndax dañ leen yóbbu ci alquran, yóbbu leen ci sunnatu rasulillahi, teg leen ci yoonu njub. Ba tey Maam Mor Anta Sali mu baax moom mun a jur Cheikh Ahmadou Bamba. Moom xaadir la woon, sëñ Touba leen ko jaarale ci yoon ba mu mun a indi yoonu murit. Moo tax tey Maam Alaaji Abdoulaye ci tarixatu tijaaniya mu mun a jur ku mel ni Baay ba mu indi faydatu Ibrahimiya. Ndax Baay sëriñam mooy Maam Alaaji Abdoulaye. Waaye ni mu indi ak ni muy doxee, Maam Alaaji doxewutoon noonu. Waaye nag fañ ko yaree, fa la mën a jaar ba dajeeg teraanga bu mel ni faydu, ainsi de suite. Xam nga Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni muy dundee, moom rek la kër Maam Maodo. Maam Alaaji Abdoul Aziz Sy nekkutoon mustaas, Maodo ci boppam doxewutoon nii, mais nag nekkoon na mu jaddit bu beesalaat mbir yi, am façon de faire bu muy doxalee. Indi ay musique, ay instrument musul am kër Maodo. Waaye ndax Cheikh Tidiane Sy indi ko dafa tax mu yàq kër Maodo? Non, non, non. Mais xoolal ñaata ndaw la defar, ñaata message am fu mu yegg. Extraordinaire, dafa am façon de faire am. Man nag suma génération dafa fekk Yàlla wane yëpp bépp xam-xam. Bokk na ci teraanga yi mu daan jox ay yonantu mooy dañ daan wër àdduna ci weer. Man suma génération dañuy wër àdduna ci 5 fan, mën nga wër tour du monde 5 jours. Bokk na ci teraanga yim joxoon doomu aadama mooy danga daan xam luy xew ëllëg. Suma génération am na ko dul sangu farata, du jàpp, te bu leen ne suba day ngelaw, day ngelaw, météo la jàng. Ñooñu laa taseel. Ñooñu nag lépp lu Yàlla doon sédd nit ñi ngir ñu yéemu, den ko am te yéemuwuñ.
Dañ koy am te yéemuwuñ.
Den koo am su suñ jamono te taxul ñu yéem Yàlla. Tey la karaama yi gën a bëri, ngëm Yàlla waroon a gën a yokk. Teraanga yëpp yokk na te ngëm Yàlla yokku. Donc Cheikh Ahmed bu amee intelligence ak niveau intellectuel boobu, il faut choquer pour éduquer. Waaw, lii mooy suma façon de faire.
Ndax dina yomb ci sénégalais yi tey, comme ni nga ko waxee, boo jógee di leen choquer rek saa su ne say wax, am na ñoo xam te ni dañu gis ni dafay vulgaire, am na ci ñoo xam dañu gis ni du diine ngay jàngale, am na ci ñoo xam te ni dem na ni ba Ahmad Cissé moom, est-ce que boppam mi ngi ci moom? Ñu bëri jàpp nañ ni kenn xamul lan la quoi. Boo jugee boo waxee rek gaañ. Ah, est-ce que sénégalais boobu tamit di nga ko mën jariñ bu fekkente ne da nga koy choqué ba pare bu ko éduquer?
Waaye yow, maa ngi sant Yàlla bi nga ne ñenn ñi rek nga indi seen, mais ñi dul ñi nag. Yow ñi nga indi seen wax, si sénégalais la ñu bokk. Mais ñi dul ñi mooy ñi comprendre. Te bul fàtte ne man digital laay waxee, 20 ans ci kanam. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax mu ne bul natt sa dem kanam ci réew mi, ndax réew mi dafay dellu ginnaaw. Moo ko wax, man waxuma ko. Léegi nag man maa ngi digital. Te maa ngi war a wax d'ici 20 ans, 100 ans ma dee, suma vidéo war a des, kooku dafay ñëw. Bul fàtte ne am na boroom xam-xamu ummatu islam bii. Ay géej bi Neil Armstrong demee ci weer wi, dañoo bind ay téere taalif weddi ko. Tey téere yooyu gàcceel na lislaam.
Yooyu téere.
Yooyu téere te ay boroom xam-xam yu mag ñoo ko bind. Bokk na ci ki ko doon défendre ne waaye julli ñi neen ñu may jàmm, buñ sàggane ba xéeféeri dem neen ko gëm te xam ne Yàlla may na doomu aadama xam-xam. Kooku Kaolack la dëkkoon. Cheikh Ibrahima Niass la tudd. Waa Sénégal di ko dingataat naan bàyyi moom dafa soof. Moom nekk di dëggal ay tubaab moo ko dese, franc-maçon la. Loolu leen ko doon tumal. Mais tey ndax yow sañ ngaa weddi ne dem ci weer bi am na? Ci suñu génération maag yow mën ngaa fay dem vacances ci weer bi. 25 jours. Allen Mong moo am projet boobu, moo ko gañee. Te ay jullit yu wér xam-xam ba seen téere ñu ngi ciy jukkandiku di jaamu Yàlla, ñoo taxaw indi ay weddi na amul. Génération bu rawee borom xam-xam, borom xam-xam dafay tardé.
Dafay tardé.
Waaw, moo tax science lépp lu mu dëggal dafa fekkoon alquran wax ko. Man nag bañuma ku ma weddi tey parce que neexuma la. Bañuma ku ma weddi parce que dama la déranger. Mais weddi ma tegal ma teg sa alquran, bés bu amee ma nangu ko. Ndax Shaddad dafa laaj yonent bi na ko: ma hiyal kibru, lan mooy rëy? Ndax mooy takk or nga dem ñu lay woy ngay baatari? Yonent na ko déedéet. Rëy mooy desal dëgg ci dëgg. Nga wax ci lislaam, nit teggi tegal la nga bañ ngir yaay kilifa diw. Loolu mooy rëy. Donc man yenn ci sénégalais buñ ma comprendre dérangé wu ma. Ndax sénégalais buñ comprendre woon sëñ Bamba, konoon màggal du fees Touba noonu, bët bu set day fees Touba, ndax léegi sëñ Touba du période, du génération. Pour toujours la. Sénégalais bu ñu comprendre Seydina Limaamu Laay, duñ weddi na almahdi yu la. Ba koy soofantal di ko tuutil ba ñuy xaar appel pour mun a xam doole laayeen. Sénégalais bu ñu comprendre Cheikh, bu ñu comprendre loon Cheikh Ibrahima Niass, kon duñu wane ne faydu amul.
Ndax Seexu Tijaan noonu na maa ngi leen di bégal ci faydu buy ñëw ci man. Kon képp kuy tijaan te muy dëgg ci yow, bu bàyyi wootee benn nga dëggal ko mbaa nga weddi ko. Mais ñàkk a comprendre boobu tasul Sénégal. Ku ne beru nga sa kër di liggéey sa liggéey. Mais li ma bañ mooy nit ki wax comprendre loo ko, nga bàyyi message bi mu joxe, attaqué personnage su nit ki. Loolu iñaan la, loolu soxor la. Donc sénégalais yi ma comprendre, dama fekk ñu ñàkk a comprendre ku ma gën, dama fekk ñu ñàkk a topp ñu ma gën. Kon duma kenn, waaye dinaa fexe ba ëllëg su ma dajeeg suma borom, mu tegal ma sumay kaset, dinaa mun a feer ne man jaam buñ gërëm la. Yàlla laa wax. Dinaa fexe ba du ma mun a génn ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xam ne comprendre moom, loolooy l'islam. Moo tax yonentu ne ixtilaafi ummati rahmatun, wuute ci suma xeetu yërmande la. Donc pour ñu wuute du problème, mais nañ respecté wante suñu wuute. Cheikh Ahmed indi na proposition, sa xam-xam yeggu ci, teylul nga laaj ko. Munoo koo laaj, laajal borom xam-xam. Suñ la waxee nga balancé ñaari waxi, bu dal sa xel nga jël beneen bi nga sànni. Ndax sunna yëpp am na lu ma ci dul jëfee man. Am na lu ma diina may, suma ngor mayu ma ko. Am na lu ma suma ngor may loo xam ne diina mayu ma ko. Mais nag su ma diina mayee, ngor may ma, damay jël diina bàyyi ngor. Donc lii rek mooy wax bi. Sénégalais yi ma comprendre, c'est normal. Parce que bu ñëpp comprendre loon Cheikh Omar Foutiyou Tall, konoon du demee nii, mais ñu bëri comprendre uñ ko.
D'accord Ahmed, ci leeral bu am solo bi. Waaye ba tey dañuy des ci li nga xamante ni moo indi polémique bi ci réew mi, muy wax joo xamante ni am na ñu mu jaaxal. Ndax ñi mu jaaxal sax mooy li ma doon wax, ñu bare comprendre, duñu comprendre fa ngay waxee. Ndax ñi nga wax ba tudd juma wala jàkka, dañu jàpp rek wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Donc dañu jàpp ni juma moom dafa am fu ñu ko classé ak ñu ko moom. Donc am na lu ñu fa war def ak lu ñu fa warul def. Naam, leeral nga li nga xamante ni imaam yi, comme que dañuy xutba di jàngale rek, dañ ko fa war a jàngale. Waaye tamit aussi, est-ce que jàppoo ni comme ni ma koy waxee, niveau bi nga xamante ni fa ngay waxee ci wàllu spiritualité, ndax yegg na ci yenn sénégalais yi ak ñi ngay ñi ñuy woowee oustaz? Ndax loolu li lay dal day faral di dal Ahmed Khalifa Niass, boo waxee ñu bëri dañuy jommi ci waxam, te dañu xëy na fa mu yegg ci niveau ci wàllu intellectuel ak wàllu jàng, ñee jànguñu ko, téere yi mu yër yëruñu ko. Ndax loolu dafa nekk ci Ahmed Cissé?
Ahmed Khalifa nag moom ku Yàlla may la. Moom moom la, man man la. Xam nga man du ma numéro 2 kenn. Waaw, man phénomène la. Man maay Cheikh Ahmed Cissé, c'est ça. Topp ma ci ginnaaw kenn. Ku ma yonent sallallahu alayhi wa sallam. Man du ma numéro 2 ci kenn. Waaw, I am who I am. Waaw, man maay ki ma doon ak li ma doon.
Ba tey lan ngay wax ci li nga xamante ni ci wàllu jumaa ji, ci li nga xamante ni génne nga ko te ñu bare jàpp ni jumaa moom la fa am rek moo fa war a am, waroonu fa jàngalee lii, waroonu fa jàngalee lële?
Non, li may wax mooy rëccuwuma ko, tuubuma ko, retiré wu ma virgule, delluwuma ginnaaw yoota. Waaw, ndax Yàlla moo tax ma wax. Ci xam-xam laa ko teg. Ku may challenge man, danga may challenge ci xam-xam. Waaye ku ko weddi, ah, yàgg nañoo weddi dëgg. Aw ma ci problème, waaye man mi ko waxoon démb, tey laa ko gën a wax. Te su ma taxawee ci kanamu juge, loolu lay wax. Suñ deewee ba taxaw yowmal xiyam ci kanam Yàlla, loolu lay wax. Ndax juma dafa barke, dafa foor, bari tur. Bul fàtte ne tudd na néegu Yàlla, tudd na palaasu mbooloo. Juma bokk na ci jullit bi réeree juma mooy ko jàpp ne sujjóot rek salaamaaleykum nga génn jumaa ji. Juma tribunal la, den fay àttee. Mais am na ñoo xam ne seen pen ci jumaa ji leen ko daan joxe. Juma centre d'éducation la et information. Juma lii yëpp leen koy doyee. Juma place la fu ñuy jubalee nit ñi, mais place la fu ñuy mën a recevoir. Juma kër gani jullit la bu nekk doxandéem ci dëkk.
Moom juma.
Moom juma. Maanaam kër la. Boo tukkee di jullit dem ci dëkk, jumaa ja ak armeel ba mooy sa place. L'islam continue, ñu ne comme xam nen ne xam nga mën nga di julli ba pare sàcc ci biir julli gi, yaa ngi sàcc, sa julli gi wér.
Julli gi wér.
Waaw, mos nga xam loolu?
Déedéet.
Waaw, xam leen ko tey. Nit mën nga di julli, nga sàcc ci biir julli gi, sàcc gi sàcc nga ba pare julli gi wér. Maanaam l'islam diine la boo xam ne du xalaat. Loolu xam nga xel xalaatu ko, sàcc dafa xaram. Mais mën nga di julli ba pare sàcc. C'est pas dama ne dem leen julli ci sàcc, mais texte l'islam laa lay wax. Léegi xam ne kon sàcc kat am na. Soo tëjee jumaa ji ngir valeur yi nekk ci jumaa ji dafa riche, amoo droit tëj ko sans autant nga tabax néegu gan, ngir ëllëg su jullit ñëwee nekk doxandéem fa la war a fanaan. Mais nag Sénégal jumaa yu fi Yàlla moom moo bariwut. Waaw, jumaa yi ibaadu, jumaa yi murit, jumaa yi tijaan, jumaa yi laayeen, mu daafa yooyu ñuy mu daafa ci turu Yàlla ci néegi Yàlla amu fa place. Te wallaahi Limaamu Laay defut loolu, Sëriñ Tuubaa defut loolu, Cheikhu Tidiane yi defut loolu. Ñun ñoo xër ba réer ne jumaa yi ibaadu, suñ ne jumaa rek jumaa yi Yàlla la war a tudd, point. Mais tey Sénégal den benn la, waaye am na jumaa yoo xam ne ibaadu yi sañuñ faa dem di julli, am na jumaa yoo xam ne Tijaan yi sañuñ faa wasifa. Loolu nag du problème mu l'islam, mais problème la ci société bi lu ñu war a régler. Te ñëpp a ko tëb, kenn waxu ci. Mais yaa ngi dégg jàkkaay ibaadu, yaa ngi dégg jàkkaay murit, jàkkaay tijaan, jàkkaay laayeen. C'est pas normal ci l'islam. Mais ci société Sénégal dem na ba jumaa sax mbooloo mu ndaw ñooy nekk comité jumaa ji, ñooy tëj di ci, ñoo fa am dogal. C'est bien ba bu dee dañuy sàmm jumaa ji, mais nekk ci comité jumaa ji mayut la droit nga moom jumaa ji bay décider luy am ak lu dul am. Kooku warul nekk, ndax alalu l'islam la, alalu jullit ñi la. Jullit ba nekk Chine moom am na cër ci jumaa yi Medina Baye. Jullit ba nekk Trinidad and Tobago am na cër ci jumaa yi Touba. Waaye sénégalais bii nekk Njaareem, nekk ci àlli Bawol bi, bu demee ba Amérique, jumaa ji fa gën a rëy am na fa place, ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Te jullit la. Léegi nag su fekkee ne jumaa centre d'éducation la et centre d'information, waruñoo éduquer nit ñi.
Bien sûr.
Dama su ma wax ju ji ma wax, benn jigéen daf ma woowee Sweden. Mu ne ma: "Cheikh Ahmed, moo bëgg nga génn Sénégal, nga ñëw Europe, ñoom xamuñ la. Man suma jëkkër saa yu demee Sénégal, su ñëwee wàll na ma infection." Wallahi suma wallahi. Mu ne ma li ngay wax lu wér la, ba su tukkee man suy waaj a ñëw damay wutaate garabu infection. Li ma doon wax, ndax tey taux sida bi ni mu baree, hépatite ni mu baree, ak sexual transmitted disease léegi, te ñun ñuy jullit ñu ngi koy am, ndax feebar feebar rek la. Waa ndax imaam amul rôle ak responsabilité informer jullit yi ci danger boobu?
Bien sûr.
Ndax imaam amul responsabilité éduquer jullit ñi ci danger boobu? Fan mooy bon moment wu imam pour mu communiquer ak jullit ñi? Du ci koñ bi, du ci terrain football bi, du ci baar bi, ca jumaa ja la. Léegi si jumaa ji, ban jour moo gën? Mooy saydul ayaami, yawmul jumaa, nga xam ne Yàlla daf cee bëgg communiquer ba wàññi ñaari ràkka, ne toog leen nag déglu wante imaam waxal, waaye waxal ci suma tur ak turu yonent bi, waxal ci alxuraan ak sunna. Léegi man ma proposé imam et comme jullit yaa ngi feebar, te réew mi ñu nekk ñun ay jullit leen, nangu neen benn jullit bu jigéen bu war a cagatu, ñu ne ko amal sa carte, am nga droit cagatu. Ñun nangu neen ko, ñun jullitu Sénégal, ndax dañoo puus alxuraan ne duñu àtte, puus chariatul islamiyya ne duñu àtte ndax dañoo jubul. Ñu indi xel constitution ne àtte ñu, ñun ñoo puus diine. Te nangu neen ne am na jigéen juy cagatu. Jigéen juy cagatu, jigéen du client am. Bu dee client am la rek, kooku lesbienne la wala guin, mais doonatul caga. Léegi lan moo kan mooy client am? Góor. Léegi lan mooy responsabilité imam ci ñooñ nga xam ne rëcc neen l'islam? Ndax pour man suufe bi gën a suufe mooy taxaw ci mbedd di jaay sa bopp. Loolu Yàlla rek moo ko mën a nattoo nit, mais mbon yeggut foofu. Te Yàlla na Yàlla jubbante képp ku fa nekk.
Amiin.
Orienté la, indi la ci yoon bu baax. Léegi lan mooy rôle islam ci société boobu? Lan mooy rôle imam? Ndax taxaw rek ragal leen Yàlla, su ngeen dee safara juróom-ñaari nangam malayka yi? Non, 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 we don't need that. Safara c'est autre chose. Àjjana neen ñu xaar, mais fii ñuy dund neen ko régler.
Mais tey loolu nga proposé imam, ndax jekk na imam jël ay protecté ko nii di da koy distribuer comme ni nga ko waxee? Ndax amul beneen yoon bu mu mën a jaar? Ndax ni nga xamante ni moom la jullit yi bëggee lu ixsaan, lu rafet.
Xam nga, jekk na ak jekkul du wax bi. Wax ji mooy war na wala warul. Protect dañ ciy mujj, mais éducation sexuelle, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jàngale ci biir jumaa ji, di ko jàngal jullit yi, ñuy xam nan la ñuy sangoo farata, lan mooy waral farata, di leen wax nan la ñuy tëddeeg seen jabar ba duñ leen lor, ba sa jabar bu biiree ci yërmande Yàlla am na nu la yonentu jàngale nooy tëddeeg moom. Jigéen ju biir ak ju biirul, ni ñu war a tëddeeg moom du benn. Lii yonentu daf ñu ko jàngal ba mu leer. Léegi nag dama leen li war mooy waare laa taqrabuhu zina, waaye waare bi yàgg na fi, mais ku ne xam na ne njaalo mi wàññeekuwul. Dem na ba ci ñun suñu génération, ku am jëkkër am far, loolu miin neen ko, du dara ci ñun. Dem neen ba tey da ngay biiral sax, indi sa doom ji sa biir kër, sa jabar yor ko, ci koo xam ne lislaam rey na la. Société bu demee ba nekk foofu nag, wa allama adama asmaa kullaha la Yàlla wax ci alquran. Waxutoon ne xamal naa Adama Sénégal set, xamal naa ko Wakaam, xam daf ne wa allama adama asmaa kullaha, ndax lu am rek am tur.
Xam-xam boobu yonentu Yàlla Adama gàddu moo dem ba science pro defar dàll ñu koy sol, mu defar masque ñu koy takk di julli. Masque pour protéger la ci sa moromi jullit bi, nokki bi muy nokki. Te benn boroom xam-xam mu ne dend ak jullit ngay nokki muy nokki day guddal fan, day wàññi bàkkaar, day yokk mbëggeel. Waaye nag jamono dem na ba nokki bi ngay nokki waratuma ko jël ngir corona moo xew. Ñu indi masque. Jamono dem ba nga xam ne tey situation bu amee ci sëy, ndaxte beneen jigéen daf ma woo Amérique, non, daf ma bind, astafurlah, woowul ma, daf ma bind, mu ne ma: "Cheikh, sa propos bi Sénégal duñ ko xam, mais wax ko ci français ndax àdduna xam ko wala anglais." Mu ne ma parce que tey yow man, mu ne man docteur bu mag laa tey, si suma sartay docteur, góor su amee ñaari jabar, ma ñëw testé ko xam ne dafa sida, mandu te mayut ma ma wax jabar ji ne dafa sida, mayut ma ma wax ko kenn. Mu ne ma léegi lan mooy rôle islam foofu ci xat-xat boobu? Te bul fàtte ne diina l'islam du xewi, du sàppi, pour ñëpp la, pour fépp la ba faw. Léegi situation bi laaj na borom xam-xam loolu l'islam wax. Ndaw si mu ne moom docteur la, tey man bu ma sida woon am ñaari jabar, amul droit wax kenn dama sida en tant que docteur, amul droit informer su may jabar. Lan mooy rôle l'islam ci situation boobu? Te bul fàtte ne l'islam dafa fonk dund, ba booy julli nit di waaj a loru, bàyyil julli gi dem sauver ko, ndax bakkan moo gën diine. Léegi lan mooy rôle l'islam? Fii la Cheikh Ahmed ñëwee, nee na imam bi yëkkati kàppoot bi ci biir jumaa ji, ne yéen jullit ñi, lii ma téye xam-xam bu Yàlla teralee doomu aadama la ko defaree. Liñ ko defaree xaraamut, plastique la. Li muy jëriñ mooy li mooy nga am rapport ak sa jigéen ci kaw kaaraange. Tey képp koo xam ne am nga feebar buy wàlle, jaratul ñu ber la, mën nga jonjante ak sa jabar ci lii. Jàngale, xamle, yonentu mu ne xam lépp moo gën réere lépp. Waxuma imaam joxeel ñu njaalo ji, sañu ma ko, imaam sañu ko. Te pourquoi ma tudd kàpp rek xel dem ci njaalo? Parce que yow njaalokat nga, moo tax nga xalaat ko, mais ku yiw ki mënu ko xalaat, c'est impossible. Protect du pour njaalo. Protect day dimbale situation pour aar nit ki la mu am safe sex. Imam bu jàngalee ba pare, dafa am ay ONG yuy jël Protect di maye ngir sàmm doomu aadama. Ñu ngi koy mayee ci terrain yi, ñu ngi koy mayee ci armée, te armée bokk na ci branche yi gën a riche ci réew. Ñu ngi koy mayee ci police yi, maye ko fépp. Pourquoi pas imam bi bu waaree ba pare, ñiy maye ñu may leen autorisation? Xam nga tey ci biir jumaa ngay jégg mbagg yi rek di laaj xaalis, dafa xaram, yiwul. Te ñu ngi koy def di jégg mbaggi jullit ñi ci sàppee juma ngir laaj xaalis ci juma. C'est pas normal du tout. Foofu laa waxee ne nag su imaamu waaree, joxe education, sex education, éducation sexe ak kaaraange bu Protect mun a am ci viwu doomu adama, imam pare na ci ñee maye maye.
Mais d'accord.
Ñu koy distribuer lii laa wax, mais nag pour atteindre sa objectif, soxlawuloo toujours di leerali détail yëpp, du fa xaj. Nit ñi duñ ko mën a jël. Mais tey boo waxee loolu, su doon réew mu normal, am ay défendeuru l'islam, dinaan tekk. Ah, kii lii la wax. Jamra bu fekkoon dañu organiser, nekkuñu.
Ci loolu laa bëgg ñëw, ndax Jamra jàpp naa ni lépp loo xamante ne jàpp na ne yellul ci réew mi, gis nañu taxawaay bi nga xamante ne day jug taxaw ko ci. Donc li nga développé nii, wax ko ci li nga xamante ni mooy jox wér-gi yaram wala bokk mooy muccal ñu bare ci tawat geeg yooyu, ba nga souligner ci Protect, jàpp naa ne Jamra tamit lu mu am taxawaay la lu mu war a def. Waaye gis nga ni nga xamante ni moom la taxawee ci yow, mooy wax na déggul. Sénégalais yu bare tamit jàpp na ni Jamra dafa waroon ñëw bala muy dem di porter plainte, seet si la, waxtaan ak yow en tant que jullit ak moroomam, toog ak yow ngay kilifa ci réew mi, ne la: "Ahmad, sa proposition bii nga def, loo ci jublu?" Bu ko defee nga jàngal ko mu xam ko sax mën ci jàngale. Mais gis nga ni ñu doxee ak yow, dañu jóg dem porter ji plainte ba pare di ci jël ay kaddu yu ñuy wax ci wax ni dañ la gob bi, kenn respecté wu la, ñu bëri jàppe wu nu ku wér nga carrément. Donc seen taxawaay boobu, ban gis-gis nga ci am ñoom Jamra?
Xam nga Jamra daf ma def ree. Bi ci njëkk mooy kan mooy Jamra? Lii sénégalais dañ ko bëgg a xam. Ñan ñooy Jamra? Xam mel ni affaire yu ndono, Latifa ko yoroon, mu gaañu, Yàlla na Yàlla yërëm ko, rakk ji donn.
Ah, Latif ci la bokkoon? Est-ce que moom rek a ko yoroon?
Mu gaañu, rakk ji moo jël. Makhtar Gueye. Makhtar Gueye bi mu jëlee, Makhtar Gueye mënut a défendre l'islam parce que xamut l'islam, moom kenn la rek ci diine ji.
Ah, ñoom newuñu fi pour l'islam rek.
Yaa ko wax. Da nga ne li nga wax kay laay tontu. Maanaam Latif Makhtar Gueye mi munta défendre l'islam, mun maanaam matut avocat l'islam.
Moom.
Moom matu ko, wallahi, te xam na ko, te du xaste, tagg la ci moom, ndaxte.
Njàngam moo fa yeggul wala?
Njàngam yeggu fa, pratique am yeggu fa.
Ba war a mën a sol robbu l'islam di ko défendre fii ci Sénégal. Ba ci suma kanam man. Non, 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 c'est impossible, mënul nekk. Moo tax gisuloo bi ma waxee, bi muy wax, déglul ma tax Kaolack ba mu aju mere neen ko. Li ma jot ci ay appel, Serigne diw ko signé na, signé neen fii, signé na, moom sax dóorool neen ko d'ailleurs, saay-saay la. Mais mënut a argumenté. Parce que amut lay bi, niveau bi fi ma ko yéegal, Makhtar yeggu fa. Te yàgg naa leen a wax ne Makhtar Gueye mënut maa jubbanti man. Ndax fa may yegg bay juum, wallahi yeggut fa. Ñun ñuy dem xamante neen ku ci gis sa morom xàmmee ko. Makhtar yeggul foofu, gisuma ko fa. Fa ñuy régler mbir yi, man musuma faa gis Makhtar Gueye. Te ña ma fay gis xàmmee neen ma. Makhtar mënuma jubbanti, matut ma kilifa. Déedéet, mënumaa yar. Waaye nag suma mag la ci lislaam, ormal na ko te ku ko bëgg la. Waaye wallahi matut ma kilifa. Waay jur ak kilifa du benn. Ku bokk ak sa yaay, lu mu doye di doye di sa waay jur la. Waaye kilifa leneen la. Gisuloo nu mu interprété suma wax, mu ne dama yeb Yàlla. Ma ne ko xoola, Makhtar a ngi weer boppam. Mu ne man maa ne Yàlla yaruwut, amul kilifa. Et c'est vrai, Yàlla amul yar. Xam nga lan mooy yar? Limite la. Xamal nooy waxee, xamal nooy defee, yemal fii. Waa kan moo mën a yar Yàlla? Kan moo mën a yar Yàlla? Kan? Maanaam man yonantu suma kilifa la. Daf ma mat kilifa. Kuy kilifa Yàlla?
Kenn.
Mu mën a fekk jigéen ju sëy ba biir ba am doom, Yàlla rey ko. Lu ko neex lay def. Ci yërmandeem la gaynde gi reyee béy bi. Man ma tagg Yàlla, nga ne man dama suufantal Yàlla. Ça veut dire que Makhtar amul sax niveau compétition. Maanaam man joueur Ligue des champions la, Makhtar nawetaan la. Billaahi wallaahi tallaahi, du reetaan de, sérieusement. Ndax man su ma ne Yàlla amul kilifa, yaruwut, Makhtar di ñaawlu loolu. Ne daf may jéem a diaboliser ak Sénégalais yi. Mais alhamdulillah bi nga xam ne ci kanamu Yàlla mënut maa diaboliser. Waaw, man wax naa ne soxlawuma ndimbali ku Yàlla bind ci mbir mi. Soxlawuma ñaani ku Yàlla bind, soxlawuma interprétation kenn. Soxlawuma baranloowu kenn. Ndax ci dëgg laa nekk. Te xasbi Allah wa ni'mal wakiil. Donc Makhtar boobu moo tax bi ma waxee, su fekkoon ne Jamra organisation la, du kenn nit. Non, duñ Makhtar moom daf ne man leen woo. Nit ñee ko mere, moom moo waxaat. Jamra ONG la, lan lay dundee? Bugg naa mu leeral ko Sénégal ak fan lay dundee. Léegi man bi ma waxee, su doon Jamra organisation la bu normal, dañ naan tekk, jël suma wax ci étudier. Daf ne juma fa la ñuy defaree xol. Juma néegu Yàlla la. Juma neen ci waxtaanee sexe, éducation sexuelle. Neen leen ci war nañoo mën a ba pare. Suggestion la joxe, néew ma neen ko def. Dama ne maa ngi indi suggestion. Suggestion mënuñ la ci jàpp. Maanaam ñii dama xam li may def. Mën ko ba nga xam ne ñoom dañu daanu ci suma piège.
Kañ nga war a toog ak ki nga xamante ni?
Xaaral ma ñëw.
Aja.
Léegi ñoom li leen waroon moo doon dal, dégluwaat wax ji, étudier. Suñ paree, comme Makhtar amul niveau juridique, xam nga nu ñu koy waxee en français, islamique juridis. Amul niveau boobu.
Juriste.
Waaw, mu puus ko ku ko xam. Ne saytul ma waxi borom xam-xam bii. Cheikh Ahmad mi nga xam ne dafa fees del. Nëbbatu ndaw ñi mel ni ci lu nit ñi la ne te newu ci, seetul leen ma waxam. Ndax wax ji am na spirituel bu diis. Ndax xam nga tey man su ma wax ji, mu ngi ci téere, waaye boo ubbee téere doo ko gis. Da ngay comprendre la ci téere yi fekk ko ca. Waaw, mu ngi ci diggante bind yi te lu wér la. Nga puus ko ñooñu ñu étudier. Nga génn point de presse ne Sénégal, Cheikh Ahmad li mu wax dégg neen ko, may leen ñu ñu gëstu ko. Nit da ngay teey, atta ani minallahi. Boo teeyee une semaine nag, ñu wax ñëpp ñëpp ñu ne gisuñ, nga ne nañ leen ko jox benefit of the doubt, ne leen ñu dute oo leen ko mu ñëw, ci jullit bi la bokk. Nga tegal ma imaam, tegal ma borom xam-xam, teg yëpp, nga laaj ma ci masla, parce que man aw ma obligation, aw ma, I don't owe an explanation to Jamra. Man seddu ma leen lu ma leen war a leeralal, parce que du ñen. Jamra du daara lu mooy benn organisation rek, c'est tout. Mu mel ni man am naa organisation boo xam ne mun na jàmbarloo ak Jamra, c'est tout. Jamra yorul diine, constitution reconnaître Jamra. Ñoom organisation leen rek, c'est tout. Man aw ma explication pour ñoom, du ma ko def. Moomuñ ma, moomuñ kenn. Yaa ngi dégg? Ñu woo ma, ma wax. Su fekkee convaincre ma leen, ñu ne ah, Cheikh Ahmed, bi nga waxee saytu neen ko, gëstu neen ko, laaj neen borom xam-xam yi, seet nañ ci téere gis te li nga wax convaincre ñu, ngir jàmm am ci société bi. Te yow ndeysaan da ngaa baax, ah, fii nga bokk, fële nga bokk, jàng nga, yaa ngi am daaray alxuraan, yaa ngi dimbale néew ñi, liggéeykat nga. Léegi demal nga jéggalu Yàlla d'abord. Toujours buñ di wax Sénégalais yi, Yàllaa jiitu. Tuubalal Yàlla, sa wax ji rëy na, te nga jéggalu Sénégalais yi. Man rëyuma, damay nangu. Mais nii rek yëkkati rek porte plainte. Yow su fekkee ci l'islam laa wax, ma wax àtte l'islam, yow amoo niveau bi.
Te nga ma yóbbu ci juma ñu waxtaan ak man. Suñ man wax naa leen ne nangu naa doon premier Sénégalais bu jox boppam chariatu islam yi. Li ma wax, bu ko l'islam bañee, neen ma dagg suma loxo wala ñu rey ma. Mais ñu ne déedéet, mërs leen jëm, cybercriminalité leen jëm, procureur leen jëm, parce que amuñu niveau débat ak man. Te den koy daw. Benn ñaareel ba, ñàkk crédibilité bi Jamra ñàkk crédibilité ci défendre l'islam ci Sénégal. Moo tax seetlul bu déglul bu baax li ma lay wax. Kër diine yi yor diine, ñoom xam leen ne Jamra matut leen nawle.
Ah, mais nag dañuy recevoir Jamra.
Même ma ñëw, boroom xam-xam ay wax, soo dégloo rek dégg. Ñoom xam ne ne Jamra amul capacité doon défendre l'islam, comme ni mu koy waxee. Moo tax suñ demee ci kër diine, dañuy fuq mbaxane, dañuy sëgg. Sooy défendre l'islam, boo demee ci kilifa diine, nawleem nga war a doon, parce que dafa teew fële, nga teew fii. Mais Mame Makhtar, fu mu dem taalibe la ci suuf, parce que ñëlee xam ne ne matul défendre l'islam, moom xam na ne li ñuy toog mooy l'islam, donc day masla, masla intellectuel. Bu mu ngi mel ni tongoo nante rek. Mën nga nekk ci équipe de football ak nit ki tax du ngeen wax 4 ans, mais boo ko waree paas, paas ko. Moo tax déglul, ñoom collaboration la ñuy def. Dem nañ ci sëriñ diw, xalifa général yi wax nañ ko nangam nangam nag. Ana l'islam nga war koo def ak déglu xalifa? Waxuma tarixa de, waxuma Sénégal, l'islam laa wax. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga war a déglu. Xalifa bu ci d'accord toppale ci loolu, loolooy dëgg. Ndax xalifa général yi la leen seen maam yi jàngal ci l'islam leen taxaw, ku ci ne ñu ne ci, ku ci newul ñu nit ci.
D'accord.
Mais may ma daaneel.
Ayca.
Mais tey Mame Makhtar, moo tax tey boo bokkee ci kër yooyu, sañ ngaa taxaw ne bu suma bàyyi fayut Yàlla, bu Yàlla naroon a fay suma bàyyi, ma xeex ak moom. Mame Makhtar seetaan ko, gis ko te du sañ a wax, ndax amul niveau compétir ak ñoom, te am nañ alal, sant wu rëy la ñu bokk, ñu ngi ci kër diine yi. Mame Makhtar, Jamra day gëmm, du gis boobu. Moo tax tey boo taxawee ne Yàlla suma sëriñ moo bind Yàlla ba pare wërsëgal ko, Mame Makhtar day sëgg, du ko gis. Day mel ni footballu gumba, arbitre muuma, du ko gis. Moo tax tey fo soo waxee ne diw mooy dëgg, du ko gis. Mais Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne étranger la, amul bàjjan, amul nijaay ci réew mi, nekk góor Yàlla dëgg, moom su waxee benn proposition bu l'islam war a accepter ci jamono ji, ñu ne ko aje yàqkat nga, fenkat nga, baaxoo, den la mere, den la beddi, kañ la tëj ci kaso gi. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, Mame Makhtar Gueye mënumaa tëj te du ma tëj.
Jàpp nga ni plainte bi
mënu ko ci man, loolu xam naa ci lu leer. Mame Makhtar Gueye mënumaa tëj te du ma tëj.
Mu ne Sénégalais yu bari nee nañu enfin fi mu toll nii waa ji noppi na.
Waajan?
Mooy yow, ñetti plainte moo tegu ci ndoddam.
Non, mais man plainte yi bu ma toon junne mu gën a baax. Sénégalais waxuma taxuñ maa wax, kattan bi may waxee moomuñ ko, joxuñ ma ko. Ngelaw li may waxee moomuñ ko, joxuñ ma ko. Xam-xam bi may waxee, kenn ci Sénégalais yi jàngalu ma ko, jàngeewu ma ko benn këru Sénégalais fii. Donc Yàlla mi tax may wax du Sénégalais. Donc nan leen ma mën a noppiloo? Ak te dama bëgg Sénégalais yi xam ne Jamra moomul nit ñi. Moom day jox, day plainte ci kan la jëm? Ci procureur. Procureur moomu ma ko, moomu ma den ko fa teg ngir dara. Man mu war maa woo ngir dara. Su fekkee awma benn argument, dama xas l'islam, saaga l'islam, bu ma yërëm, na procureur jaarale yoon ci man, ndax ñeneen ñi ci ginnaaw jël exemple. Mais li ma wax man, ci kanamu Yàlla ndam laa am, ci kanamu nit ñi ndam laay am. Te suggestion dañu teewul, maa ngi indi suggestion, ñu ne la kay tëdd kaso pour lan? Moo tax kay xool ñoom seen dossier bi, dañuy làqatu ci moo waxoon nangam, moo wax nangam, moo wax nangam, waaye ah.
Lan moo tax Ahmed Cissé saa su ne mu mel ne day créer yi quoi, genre créer affaire de buzz yi? Ah, jamono yi moom ak Pawlish la, tey gis nga li mu waxaat. Dafa mel ne saa su ne daal yow rek bëggoo di nëbb, da nga bëgg daal di feeñ, ñu lay gis ci ay wax yoo xamante ne ñenn nit ñi duñu ko comprendre. Lu tax loolu dafa bokk say galaaj wala yow loolu dala neex?
Parce que da ngeen suufee rek. Xam nga nit bu suufee wax, wax bu suufee rek lay wax. Kuy wax ci l'islam ak proposition sàmm nit ñi, nga ne bës. Man wër naa bës ba am ko. Dama téye bës, soxlaatuma ko. Mais lii dafa wute wut ak Pawlish ak leneen. Lii dafa sérieux ci man.
Dafa sérieux.
Waaw, dama yërëm jullit ñi, dama yërëm nit ñi, am proposition ngir l'islam. Te lii dama bëgg mu dem. Dama bëgg nit ñi di ko def, dama bëgg mu taxaw quoi. Nekkuma ci yooyu sax. Yi ñuy wax ni yooyu dafa suufee. Lii Yàlla la ak yonantu, du fo. C'est très sérieux.
D'accord, tudd nga léegi, wax nga léegi ba tudd étranger. Sénégalais yu bare nee nañu étranger nga, te jamono yi toog nga weddi loolu, dafa mel ni da nga ko dëggalaat léegi. Ñoom nee nañu Gambien nga, da nga war a dem Gambie quoi, bàyyi Sénégal, parce que tamit yaa ngi bëgg yëngal réew mi. Lan ngay wax ci loolu? Ñu bare ñii nee nañu sénégalais nga, ñii nee nañu Gambien nga. Benn côté, lan ngay wax ci ñi nga xam te nee nañu nga gàddaay jóge réew mi?
Damay wax ma ne nit ki boo ko meree wala nga jéppi ko, il faut nga utiliser sa xel. Man kenn nit bu ma jar Sénégalais naan na nga génn dem Gambie. Ñaata Gambie, ñaata Sénégalais ñoo nekk Gambie? Plus de 800 000 personnes.
Ñu ngi fa am jàmm, suma ndey ak suma baay, jàmm jooju leen fa am ba ma juddu man. Nga toog ne kii na génn Sénégal, te sénégalais yaa ngi Gambie. Ñaata sénégalais ñoo fa def crime premier dégâts, ñu jàpp leen ci kaso yi? Ñaata sénégalais ñoo fa nekk di daan seen doole? Yow nga toog Gambien di la seetaan, nga ne kii Gambien la, na génn. Ñaata nit nga mën a provoquer? Man jaruma loolu. Neen ma xeex, man attan naa ko. Neen ma saaga, attan naa ko. Neen wax lu ne, mais bu ñu menacé loo xam ne dafay war a mun a jur fitna ci ñaari réew, parce que ka ngay wax di moment nga ne Gambien rek, laal nga Gambien yépp. Te Cheikh Ahmed, am na Gambien yu ko bëggul. Am na ñoo xam ne tey bu ma sañoon, am na ay Gambien bu ñu sañoon ma dee, comme ni yenn sénégalais sañee suñ moomoon suma bakkan tey ma dee. Donc nen di xeex intellectuellement, c'est très important. Mais tim nit ki na ko man Macky Sall gënul ma doon sénégalais. Dem leen ci constitution Sénégal, ngeen xool góor ak jigéen bu juddoo Sénégal, dëkk fi, jur doom ak fu doom ji mën a juddoo, doom jooju takkaat sénégalais, am doomi sénégalais, constitutionnellement sénégalais la wala étranger? Neen bàyyi li ñuy wax quoi. Man maay nekk ci lu ma nekk, yenn saa yi ma ne Sénégal, yenn saa yi ma ne Gambie, mais double nationalité dama ci am droit. Kalidou Koulibaly capitaine la, nangu leen ne Sénégalais la, fu mu juddoo France, kenn daf ko mos a wax génnal. Neen bàyyi caaxaan te lu ñuy foyee noonu dafa sew. Gis nga 2002, Gambien yi mënu leen dara rek a xewoon. Ñaata sénégalais ñoo suivre conséquence ci football boobu? Ñaata yoon la ñu tëj frontières yi? Man maay benn doomi sénégalais, benn doomi Gambie bu mus a def Sénégalo Gambie convergence. Man la def conférence internationale, woo Sénégal ak Gambie, jullit ak chrétiens yi, boole leen plateau, ñu waxtaanee jàmmi Sénégal ak Gambie, ndax benn jëmm leen boo xam ne ku ci soj sa morom ti sooli. Importance boobu ma liggéey, Macky Sall yónnee may ndaw, Adama Barrow, ma def conférence bu rëy ngir bëgg Sénégal ak Gambie. Keroog bañ ma dóoree kaw la Gambien yi mer, maa dugg ci Gambian Talent Promotion, ma ne Gambien nag may dégg, ñu ne waa, ma ne leen seen yoon nekku ci, man leen dóor mën naa koo faj, ñëpp toog, parce que bugguma fitna jur juddu ci Sénégal ak Gambie jugee koo ci man. Xam naa ne ñu bëri ñu ngi ma doon xeexal, bugguñ ma woon, waaye fitna rek leen yàkkamti pour utiliser ko. Mais man ma alto Gambien ngir jàmm am, parce que man mën naa koo régler. Man leen maa jugee Gambie dem Sénégal, ñu dóor ma, suma affaire la, bu ci kenn yooni kenn nekk. Noonu laa demee ba élection yi passé, ma taxaw ne xàmmee ngeen ma, man mii leen dóoroon, suñ bàyyi ñooñu jur, ndax paa bi daf noonu suñ gañewul bàyyam juru ko. Affaire bi jeex. Donc jàmm jooju may dox Sénégal ak Gambie, c'est parce que dama xam valeur Sénégal ak Gambie. Na Sénégalais yi bàyyi xel loolu. Xeex Cheikh Ahmed yomb na. Su ma mbon conteneur la, génne ko di détail, waxal ci man, mais bàyyil Gambie. Neen bàyyi itam naan taalibe bàyyi la, ootewuma ko man. Wax naa publiquement muy leer plusieurs fois, gëmatuma benn sëriñ, bokkatuma ci benn këri diine. Su ma bàyyi laa gëm, fa laa nekk. Lii yàgg naa ko wax, na ma nit ñi toppal lii te bañ naan taalibe bàyyi la, mu ngi yàq deri bàyyi. Bàyyi ñes yàllaa ko aaral boppam, kenn mënut a yàq deram, rawatina ku yées ku mel ni man dafa tuuti ci yàq deri bàyyi. Nit ñi bu ñu la bëggee saaga, dañuy ñëw naan la sëriñ nga, imaam nga, yow nangam nag, ngir mën la saaga. Moo tax neen ma teggil loolu. Li ma ñam man ñam naa ko, maa ngi koy taxamte ko te du jeex ba àdduna tukki, mais wootewuma lenn lu mooy suma doomi bàyyi laa.
Jërëjëf Ahmed, defe naa loolu am na solo, leeral bu am solo nga def. Sénégalais yu bëri dégg na la ci ni nga waxee, yaa ko wax. Beneen bi mooy coupe du monde bi, suba la ñuy fubal. Gis ngeen tey la tàmbali ouverture bi, Sénégal war fubal suba moom ak Pays-Bas. Donc gis nga li nga xamante ne dal nañu ci muy ki Sénégalais yu bëri yaakaaroon muy Sadio du fubal. Donc am na ñu jot na génn ñi nga xamante ne nee nañu ay seetkat lañu, ñii ay voyante lañu, ay kii dina ay génne ay sarax, ñii ni nanu nelu, ñii ni nanu génne lu weex. Ahmed, lan nga gis ci coupe du monde bi?
Xanaa taal suma télé seetaan. Bu Sénégal dugalee ma yuuxu, buñ ko gañee ma naqar. Du ma ca ñaan, du ma ci def, aw ma ci xam-xam. Waaye nag intellectuellement li ma gëm mooy Sénégal du jàll, loolu laa gëm.
Ahmed, xanaa
Mais nag yàlla naa fen te Sénégal am ndam.
Du jàll. Mais loolu est-ce que du baatin? Est-ce que xooloo ko nii? Xooloo
Non, man suma baatin du pour kenn koo xam ne maanaam suma baatin pour man la ak ñi ma neex ak ki ma fay.
Waaw, mais réew mi jaral la nga xool Sénégal ba xam mosoo def loolu.
Non, non, non. Réew mi jaraluma ko de. Ñii doomi réew mi leen dañ leen fay, jox leen hôtel, jox leen ñuy lekk ci xaalis réew mi. Dirigeants yi dañ leen fay, jox leen first class, ñu tukki ci xaalis réew mi. Man lu ma ci suma télé bii laay seetaan, jënd mayo moom mën naa ko def ci àndalaa buri ci ginnaaw, ñu yuuxu ma ne dugg na, ñu pare ma ne ah yàlla baax na, prochaine fois, parce que lekkuma ci. Te man nitu intérêt la. Suma intérêt nekku ci daal.
Jërëjëf Ahmed Cissé, ñi ngi lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, nu daal di yëkkati jotaay bi.
Suma kàddu gu mujj mooy garab yi nga xam ne moom lay jaay te mu lëmbee réew mi.
Dama yokkaat dose bi, ndax bu noonu yokkoo rek, teraanga war a yokk.
Garab yi moom xam naa faaw moom ci benn dama koy dégg rek.
Donc àndalaa buri 25 000 lay jar. Doy waar yokk naa ko, régu mu ngi palaasam 60 000. Mais yokk naa yu fees. Léegi man damay traité gaaw a daanu pour 5 ans. Waxoon naa ko Macky Sall. Comme diine ji Sénégal am nañu ko téye. Moom mu ngi téye administration. Na ma dénk awra góor ñi, ma koy dëgëral, di ko noddante, di ko jubbante. Mën naa ci dara. Waaw, suma xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum awra te mooy suma liggéey. Donc neen ñëw, yi dëng yi damay jubbante, yu tuuti yi ma rëyal, yu gàtt yi ma guddal. Ba pare bu nooyee ni banaana di laccax laccaxi, ma yóbbu ko ba mu dëgër këj, ndax Pape Diouf nee na góor day dëgër. Donc garab yi mu ngi fii, baax ba bugg a dee. Na ngeen ñëw àndalaa bëri, foo ko tourné gis ko. Ma jaay leen, ngeen dëgëral kër yi. Moo tax bu leen jaaxle. Ah, yéen ñi naan waa Cheikh bi sa plainte yi bu jàllee nu ñuy def, ba tey damay dëgëral kër yi. Pare plainte bi mënul jàll parce que dafa tegul ci dara. Man lu ma wax du lu bon. Xel moo ko nanguwul, waxee wu ma xel. Diine laa wax. Donc am na ñu bokkale Yàlla. Am na ñu wax lu gën a rëy. Mais ñooñu dañoo am bàjjan ak nijaay ci réew mi, moo tax jàmm. Mais man ama bàjjan, mais Yàlla daf ma doon doom dana neex ndey. Maa ngi dégg Makhtar Gueye mu ne Jamra musul perte dossier. Ah, kon de Jamra dafa am leneen loo xam ne daf ko am ci ginnaaw te nit ñi xamuñu. Mais buy dëgg rek, man maa nekk ci dëgg.
Jërëjëf Ahmed Cissé. Defe naa mbokk internet yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la yëkkati, muy kàddu yoo xamante ni tamit aussi ay argument yu leer la, muy koo xamante ni tamit encore une fois ci réew mi la bokk. Jàpp naa ni rek nit ku baax la, koo xamante ni boo ñëwee ba toog ak moom di nga xam nit nga toogal, di nga xam ni borom xam-xam tamit ku jàngi woon nga toogal. Donc jàpp naa ni ñun ñëpp ci réew mi la ñu bokk, Jamra tamit ci réew mi la bokk. Ku nu war ñëw toog waxtaan ak moom la, ku nu war a jege la, ku nu war laaj ay xam-xam la, ku nu war laaj ci diine mu ci wax la, ci ni nga xamante ni noonu ngeen ko déggee ci ni muy waxee xam-xam, waaye façon intellectuelle bi nga xamante ni spiritualité bi nekk ci moom, moom Ahmed Cissé. Mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ba beneen suñu beneen numéro, incha Allah. Jaa ngeen jëf.